Maa ngi tudd Omar Laye, nekk directeur centre de formation et insertion des handicapés moteurs du département de Guédiawaye. Centre bi nag bokk ci association des personnes handicapées bu département, handicapés moteur bu département de Guédiawaye. Donc tey ñu ngi fii ci centre bi, centre bi nga xamee ni sama tur moo ci topp, ndax ñu bëri dañ naan centre Omar Laye. Comme ni ma koy faral di waxe, Omar Laye bi lu tax mu lang ci mooy que ni je suis l'initiateur de la construction de ce centre avec l'association. Donc moo tax tur bi topp ci, ñu naan centre Omar Laye. Di wax ni ñu ngi ko créé 2000, avant 95, 94, 95 la idée du projet bi ñëw. Ñu koy mûrir avec benn copine bu tudd Daniela Ice. Temps boobu internet amul, donc ñu ci bindante ay lettres, di ci def ba dan naam daal ñu taxawal centre bi. Donc noonu la histoire centre bi demee, ndax soxna soosu may wax Daniela Ice, maa ngi ko xamee woon à travers kër gi jàkkaarloog centre bi, te sama xarit dëkk fa muy Pascal, yal na ko Yàlla yërëm te yeexe ñu. Kooku moo taxoon ma xam Daniela. Bi muy ñibbi nag, boobu maa ngi yor kiosque di def activité génératrice de revenu, di jaay, maanaam mu fa doon jënd si ba ñu am relation yooyu. Naam, bi muy ñibbi mu laaj ma: "Lan nga bëgg ma jàppale la?" Ma wax ko ni dama bokk ci association handicapé, ñu am terrain, wër nañu fu nekk pour tabax ko, waaye amuñu, Yàlla sotti léegi ko. Naam, loolu ma ko waxoon mu xaw ko choqué. Mu ne ma: "Omar, man xam nga ni étudiant la, étudiante la, aw ma xaalis, léegi nan nga yaakaar la ñuy mën a jàppee loolu?" Ma ne ko: "Naam, Allemagne bi nga dëkk am na ay structures yi nga xamee ni dañuy jàppale ay association yu bëgg def dara." Ci la demee nag, temps boobu internet amul. Ñu toog 5 at, 6 weer, mu bind ma ne ma: "Waxtaan naa ci idée bi nga ma wax, waaye daal xaw na jafe trop, ndax en général mbirum construction, projet construction en Afrique du mus a aboutir, soit que dañuy commencer dara mais du egg. Maa ngi ciy waxtaan ak sama benn xarit bu yor ONG, nee na loolu mooy seen problème, waaye nag ak yow dinañ jéem a def dara, ñu xool ndax dina aboutir." Donc noonu laa ci waxtaanee tamit ak sama waa koñ ak samay rakk yu nekk maçon. Ma expliquer leen, ne leen lii laa bëgg tabaxal association bi, ñu ànd ci, muy xale yu waa koñ beeg sama waa kër. Premier chantier bi, c'était en 97, on n'avait que cinq volontaires yu jigéen. Ñoom ñoo ñëw, ñu def clôture, valoriser terrain bi, ñu dellu, ndax boobu moyen amul woon. Nan laa doon def? Chaque 8 heures na may jógee sama kër ñëw ci li nga xamee ni clôturer nañ ko, ma toog fa ba ñu sotti ci mbalit, fa la ñuy naanee ataaya ba guddi jot ñu ñibbi, ndax rek sauvegarder terrain bi. Ca déwén sa Yàlla defaat ñu amaat tuuti xaalis, ñu commencé. Ci ngeen di gis salle bu mag bii, ah, muy grande salle, moom laa njëkk tabax, ndax boobu fii localité bi ñu dëkk amoon nañu problème espace pour jeunes yi rencontrer. Donc jeunes yi, bu ñu dee wax jeunes yi, mooy ku am laago, ku amul laago, ñëpp ñi nga xam ne bëgg nañ def activité. Boobu CDEPS ba rek moo amoon salle boo xamee ni war nañ ko mën a def ay soirée, war nañ ko mën a def ay réunion. Mais nag bi ma tabaxee salle bi, waa koñ bi approprié projet bi. Waaw, waa koñ bi ñu approprié projet bi mooy fréquentation des jeunes, ñëpp di fi ñëw. Donc en grosso modo ñu def 97, 98 chantier, 99 chantier, cinq chantier daal lañ def, ñu mun a am lii lépp, construction bi. Donc ça m'a valu aussi ay invitation en Allemagne pour ma expliquer man en tant que handicapé nan laa def ba réaliser ay construction foo xamee ni des valides ont échoué. Donc may expliquer bi ma demee Allemagne, bailleurs yi dugaloon seen xaalis, ma leen di expliquer engouement bu association bi am.
Ak waa quartier bi, ba loolu moom moo tax ñu mën a réaliser centre bi. Donc différentes activités moo fi am. Amoon na couture, sérigraphie, amoon na basket, amoon na ballet, même ballet culturel amoon na fi. Amoon na fi leneen loo xamee ni tamit des activités yoo xam ne même du handicapé yi, mais les valides. Kon ça veut dire que le centre, c'est un centre d'intégration, ndax ñun loolu mooy idéologie de l'association. Du ñuy wax ne handicapé yi kese ñoo ko war a moom, dañu ne intégration inclusive, ndax lépp looy def, muy valide, muy handicapé, war nañu mën a am benn symbiose de travail ba nga xam ne dina mën a aboutir. Boo gisee tey l'association mbaa le centre am benn aura bi, ça veut dire que dañoo intégrer nos activités par rapport aux activités de la population. Quand je dis de la population, ça veut dire les valides. Donc yemuñu foofu, ndax centre bi tey mun nañu wax ni créé nañu des projets yoo xamee ni Sénégal yëpp bénéficier nañ ci. Waaw, ndax duma la expliquer dara. Pape Diallo, yow tu faisais partie de l'association, tu étais le secrétaire général. Xam nga lan lañ fi def, xam nga yan activité la nga xamee ni initié nañ ko fii au niveau du centre ba Sénégal yëpp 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 profité ci, muy Release for Africa. Pendant 10 ans, j'étais le coordinateur. J'étais aussi membre fondateur de l'ONG Release for Africa. Yow tamit nga béy ci sawaar, nekk secrétaire bi, nekkoon ci chargé de la programmation. Donc ñuy wax ni rek centre bi tey li mu englobé ëpp na rek activité waa Guédiawaye. Donc def nañu lu bari au niveau du Sénégal, te fii lañ ko commencé. Donc aussi tamit ñuy wax ni orienté nañ fi tamit ay jeunes ñu dem jàngi. Donc dans ce programme de l'association muy l'éducation inclusive, ah, fii lañ ko dooree, xalaatee ko ne xale yi nga xamee ni tey mënaguñu jàngi métier, nañ leen yóbbu ñu jàngi. Te defe naa ni tey am nañ ci ay succès, ndax am nañ ci ay universitaires di ay xale yoo xamee ne kenn yaakaarul woon ni mën nañ jàng, ba léegi ay étudiantes lañu, étudiants lañu. Kon donc y a beaucoup d'activités yoo xamee ni fii lañ ko dooree, mu génn fii te mu nekk njëriñu la population.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Pape Diallo, maa ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar, di nuyu sunu mbokku internet yëpp, di leen ziar ñoom tamit. Di wax ne man maa ngi tudd Mor Niang, nekk vice président de l'association au niveau départemental, nekk président au niveau communal. Donc ma leen di nuyu, di leen ziar yéen ñëpp, di rafetlu seen teewaay fii, di wax ne ñun en tant que association, li ñu gën a soxal mooy autonomisation de la personne en situation de handicap. Te loolu dañ ko tënk ci ñaari axes yoo xam ne si daf ñu soxal lool, muy la formation ak l'éducation. Ndax ñun dañoo jàpp ne la personne en situation de handicap, su fekkee ne dafa toll ci jàng, mu dem jàngi école, Yàlla mën na ko dimbale ba du xalaat bu màggee dem tàllali loxo. Su fekkee ne romb na âge bi nga xam si war na dem école, léegi mu dem defi formation, bu amee métier am, dana mën a am loo xam ne si xëy na dana ci mën a suturlu tey ci boppam ba du tàllal loxo. Donc une manière bu nga xam si dañ ciy xeex ñun yalwaan bi, parce que au Sénégal ñëpp xam nañ ne dañoo jàpp ne bu ñu ne personne en situation de handicap rek égal yalwaan. Ñun nag ñu ne loolu ñun dañ koy def loo xam ne si suñu xeex bopp lay nekk, ba bu ëllëgee ñoom ñu mën a autonome, ku nekk mën a demal sa bopp, mën a yor sa bopp, mën a yor sa njaboot, faj say soxla sans pour autant nga dalal loxo. Donc loolu la ñun nekk fii nag, comme ni ko Omar laay waxee, nekk ci centre bi aussi mu nekk ak ay jafe-jafe yi métti métti, parce que tey jii centre bi ba fii ngeen toll, bu ngeen dégloo explication Omar laay, ay partenaires extérieurs rek ñoom ñoo dugal seen loxo, ñoom ñoo ñuy nemmeeku, ñoom ñoo ñuy xool. Alors que fii aussi dafa am ñoo xam ne si Yàlla daf leen a teg ci sunu kanam, ñun ñu bokk ci ñoom, bokk ci seen njaboot, ñuy yaakaar ci ñoom aussi pour que ñu ñëw mën a dugal seen loxo, mën a jàpp ci liggéey bi pour que liggéey bi mën a jëm ci kanam. Ndax ni ma koy waxee chaque jour rek, nee naa ñun li ñuy def, autorités yi lañ koy defal, maire bi lañ koy defal, président de la République lañ koy defal, les ministres lañ koy defal. Ndax ñoom ñoo war na jël ay agents, recruter leen, di leen fay, ñu ñuy topp, di def recensement bi, di accompagner, di encadrer pour que la personne en situation de handicap mën a am vie bu jaar yoon. Su fekkee ne ñoom defuñu ko rek, ñun ñoo leen koy def à leur place. Donc ñun li ñuy xaar ci ñoom rek mooy ñu ñëw aussi di ñu accompagner, ñoom aussi di ñu orienter, mais aussi di ñu taxawu ba nga xam ne si ñun dinañ ci mën a def li nga xam ne si moom la ñu soxla.
Donc loolu mooy li nga xam ne si ñun bu doon suñu sago, ñoom danañ ñu si taxaw bu baax a baax a baax. Loolu nag, bu ñu koy wax chaque jour, ñun dañuy commencer ci autorité locale yi, muy lu mel ni le maire de la commune de Wakhinane Nimzatt, que ñuy nuyu en kii, parce que fi ñu toog nii tey jii, boo xoolee am na tuuti changement bu fi am, moom moo ci dugal loxoom ak équipe municipale bi nga xam ne si mooy commune Wakhinane Nimzatt. Donc ñu ko ciy remercier, mais di ko wax aussi ne ko liggéey bi xëy na rafet na lool, waaye tamit fonctionnement wu biir centre bi ba nga xam ne si li ñu soxla ñun dinañ ko mën a am ci askan boobu, ñun dañ ci gën a yaakaar taxawaayam. Bi si des mooy tey jii le maire de la ville de Guédiawaye aussi. Foofu aussi ñoom, ñun en tant que association au niveau département, dañoo soxla seen présence ak seen taxawaay pour que ñu ñëw taxawu carrément jàppale. Parce que tamit nag dañuy wax leen, ñun li ñu def nii, boo xoolee association yu bëri xëy na bëgg nañ ko, mais Yàlla dogal na ne xëy na mënuñu ko am. Ñun aussi bu ñu dee ba am lu toll nii, xam am ci tamit ay membres yoo xam ci tey jii jóg nañ def ay démarches ba ñu am tey jii par exemple bâti bu toll nii, ñoom aussi war nañoo mën a ñëw dugal seen loxo. Bi ci des nag mooy dañ ñun ci askan lañ bokk, te askan bi ñu bokk aussi nekkul askan boo xam dafa yaafuus, parce que ñun tey jii lépp lu ñu am rek dañ naan Géejawaay. Kon doomi Géejawaay yi nga xam ne si dañoo dëkk Géejawaay, bokk ak ñun li nga xam ne si mooy njaboot gi ak famille beeg yëpp, te seen mébét yëpp mooy fexe ba Géejawaay jëm ca kanam, ñun aussi dañ leen di tàllal loxo, wax leen ne leen centre bi mi ngi nii, te ñoom war nañoo ñëw sànni fi seen bët, sànni fi seen temps, mais sànni fi aussi seen alal, pour que ñu xam ne centre bi bu développé, kenn ku si nekk si ñun war na cee mën a gis boppam.